Yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi doon kaañoo keroog procureur um Ndakaaru bi ba doon wax naan dafa safadi, nee leen ko gis nañu lu ko gën a safadi démb. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool, li ñu xëye moo di lajj gi nga xam ne concert casserole ak corneille wata yi ñu wote woon démb lajj na ko. Ubbi L'Observateur, Roube national mu di ñaareelu concert casserole gi Ousmane Sonko ak waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb, la ñu ci doon séentu, yéenekaay bi nee nañu amuñu ko, ndax fu ci mel ni ci Médina, L'Observateur nee nañu gis ñu fi dara lu yëngu. Ca banlieue bu Ndakaaru it la ñu fa seetlu moo di cin yaak palaat yaak xotti poti weñ yi génnuñu ca wàññ. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal la ñu fa dégg ay bool yu yëngu, te ci fitna la mujj. Intifada gu rëy, journal bi nee nañu moo amoon démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Deret ju bari ju fa tuuru, kanam yu yàqu, ay baaraam yu dagg, ay sànnantey xeer ak i dóorantey kurpañ, lu nekk L'Observateur nee nañu dund nañu ko démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li waral coow li moo di démb dafa tombanteeg étudiants yi cosaanoo Casamance, ñu naan leen ay kekendo, doon feete seen 72 heures association bi. Ñu nekkoon ca feet ga di feetu lu rëy ak di fecci kumpo. Bi ñu demee ba ci ay boor yi 20h15, ami étudiants yu gàddu seeni casserole ak seeni palaat ak seeni vuvuzela di kandang-kandangi. Loolee nag moo tànqal waa kekendo yu doon feetu seen 72 heures. Ñu jóg ñoom it dal ci seen kaw, xeexooye jolli, 10 nit ak lu teg. L'Observateur nee nañu jëlee nañ cee gaañu-gaañu. Les Échos nañu Ousmane Sonko concert casserole yi mu woote woon démb wéet na ca, ndax askan wi wëng la ñu ko def nekk ci seeni yitte. Bu weesoo université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bu weesoo ca Ndar wala ci commune bu Ziguinchor, amul feneen ci réew mi foo xam ne ay bool yëngu na fa. Le Témoin mi tuddee yëf yi Bercy 2, lim ñu ci tegal moo di yëf yi dese naa dox. Concert de casserole bu démb bi xumbewul na mu xumbe woon keroog. Le Vrai Journal ne ñu ndaanaan daanu na, coup de maître ba ci coup de mou. Ousmane Sonko mi nga xam ne lu mu mas a woote ñu bari ànd ci ak moom, démb safa dina ci xew yi. Vox Populi bind ne mobilisation ba lajj. Li Ousmane Sonko tudde woon concert référendum, sénégalais yi weddi nañ ko ca démb. Li mu bëggoon moo di ab concert de casserole bu gën a xumb bi woon keroog, waaye malheureusement ci moom askan wi faale wuñu ko. Suur soi nañu li yàq xewu démb yi moo di nit ñi tabaski gi lañ gën a tal ci di dajale ay weñ ki xotti palaate ki xotti ci naan ñi ngi koy tëgg. Tir bi ne ko moo taxit li am démb ci réew mi, bu dee concert it casserole moom amu ci, un concert sans casserole. La Sénégal nañu Ousmane Sonko ak waa Yewwi lajj nañu démb, loolee waxatuñu ko. Li des kay moo di lan lañu mën a jàngee ci seen fiasco bu rëy bi ñu dund démb. Ministre de la République ba woon di Amadou Ba nii ci xët mu njëkk Vox Populi, ay concert de casserole sax dañoo munta tere askanu Sénégal dégg riirum jaloore ji Macky Sall am ci réew mi. Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable APR ci Guédiawaye, ne ñu ci Direct News Ousmane Sonko na xam ne tuuti na ci taal Sénégal, ku dul moom sax mënut a yëngal réew mi. Li téye Sénégal jiitu na ab juddoom. Nee na waaye Yewwi Askan Wi bu ñu toogee naan dafa am ay kilifa diine yu leen ñaan ba tax ñu teggi seen tànk annulé seen manifestation bi, waxuñu dëgg, dañuy wax lu leen neex, dañu koy taafantaloo rek, aw lay la wuñu jafando. Waaye lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko ki gaay mi ci opposition bi ab defante la ñu doon daw. Lat Diop ne te ñoom sax seeni wax dafa jarata duma sa doom, ne ñoo fi taxawoon ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote du am ci réew mi. Loolu ñu def lan moo ko gën a doon wax waxeet. Wax neet ne li ñu bëgg ñoom ñu ci opposition bi bu amee, bëccëgu ndara kàmm la ñu fi sàggi sagub kilifa diine ci réew mi. Lu jëm ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy jaabaa jonge ci réew mi, Lat Diop ne bu dee mooy intérêt Sénégal danañu ko def. Ci L'Observateur mu ne ñu fa Ousmane Sonko su bëggee lu mu wax na wax ci élément yu force spéciale yi ñu jàpp, ndax ba léegi kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci. Vox Populi dolli ñu ci ne moom Lat Diop dolli na ci ne képp kuy ministre, député wala directeur général bu bokk ci nguur gi, boo toogee ne pat bàyyi ñuy songu état bi ak di songu njiit réew mi, xamal ne defoo jëfi gor. Dañoo war a génn défendre njiit réew mi diggam ak ennemi public numéro 1 bii di Ousmane Sonko. Moustapha Niass tàggatoo na ca bopp Assemblée nationale. L'Observateur, Sud Quotidien, Le Mandat, Le Quotidien, Bës Bi Le Jour, Rewmi Quotidien ak journal L'Info, ñoom ñëpp xëyee xibaar bi. Rewmi Quotidien di ñu xamal ne ci 13e législature bi jeex démb ca la àndaale moom Moustapha Niass. Le Mandat nañu waaye seet nañu ne démb ba muy dem, député yi fare ci opposition bi dañu koo soofantal. Sud Quotidien nañu liy wax ji jamono ji nag moo di lan mooy doon ëllëgu parti bii di AFP, ndax Moustapha Niass, leader charismatique bi, retraité na, parti bi tumuranke na ay structure, te it gis nañu ne seen quota ci biir Benno Bokk Yaakaar mi ngi wàññeeku. Li yokk anki dina kay nee nañu moo di limub nit ñi faatu ci gaalu looco gi tàkkoon ci waaxi Kafountine yi, léegi ñoo ngi toll ci 15 doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Procureur bu Ziguinchor moo ko xamle démb. Latir bi nañu musiba mi yamu rekk ci 15 doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ci accident bi, ndax ci ñi newoon ca gaal ga am na ci.